Lo mii nga xam ne fan yi moom moo siiw sax ci internet bi lool. Di sëriñ Modou Lo mii kaalawu. Moom itam doomi Baye sëñ Daam Lo la. Baye sëñ Daam mag la ci sëriñ Modou Lo Ngaabu mii, ñoo bokk baay sëñ Ibrahima. Sëñ Modou Lo, Baye sëñ Daam moomu nag, maanaam dafa nekkoon kilifa diine moom itam gu siiw, ku daan yëngul ci wàllu ñaan ak di waxtaan ak bari xam-xam lool daal. Man mii daan naa ko fréquenté lu baree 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 bari bi may gën a nekk gone. Maa ngi nuyu ñoom Cheikh Abdoulo doomam ak Thierno Seck ak ñooñu. Ay taalibeem yoo xam dañ daan ànd bis bu nekk di dem di seeti sëriñ bi, mu ñuy ñaanal wala ñuy am lu ñuy gëstu ci moom. Dafa tudde doom nag sëñ Modou Lo Ngaabu mii nekk Safinatul Amaan. Mooy sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag mi. Sëñ Modou Lo Ngaabu mi mu ko tudde nag, sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag mi moo ko yar, moo ko jàngal, yoroon ko ci biir këram. Mu nekk fa ba Yàlla dogal mu am soxna, ber këram ca gannaaw, ca wetu kër sëñ Modou Lo. Looloo tax seen ñaari tur yi daanaka day wenn tur, ndax nit ak kiñ la tudde, te rawatina sa mag tudde la ko, ngeen bokk wenn tur, bokk benn sant. Loolu moo leen di boole. Sëñ Modou Lo mii ñuy wax nag, pour ñu xam ko, sëtub sëñ Touba la, mooy doomi soxna Mbenn Ngaabul ak Cheikh Ibrahima Lo. Bu dee sëñ Modou mii nga xam ne nag mooy ki sol col gu weex gi te fan yi ndeysaan ñu sëñ Modou Lo borom kaala yi, moom daanaka du mag. Du mag, ndax en 1987 la judd. Xam naa nag da nga ma may tuuti rek. Ngeen baal ma ko, ma def tuuti témoignage ci moom. Parce que 1987 la judd. 87 gi mu judd tamit, Ngaabu googu la juddoo. Biir kër sëñ Modou Lo googu daaray alxuraan fa nekk. Daara jooju mu juddu fa la jànge alxuraan ba wattu ko, jànge fa xam-xam ba wattu ko, continuer yor daara ji di ko jàngale. Ba daara ji mujj yaatu ba mu arrière ne la wut fa daaray boppam, yoo xam ne daaru Muallimul Xabiir def naa la ko tuddee. 1987 googu mu juddu, dafa am man lu ma xam ci moom lu bokkut ak lii nit ñi di wax ci moom. Donte nag mosuma koo gis, mais xam naa baayam, xam naa ay magam. Moom nag maa ngi moom mosuñoo gisante, mosuñoo déggante. Waaye nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ko spécial la ci wàllu diine. Li ko def spécial tamit mooy nit koo xam ne bi nga juddoo ak léegi, maanaam mosoo dugg ci oto muy daw 30 kilomètres. Maanaam musta ñëw Dakar, musta dem Thiès, maanaam ab tukkeem Ngaabu ak Njaareem la, te loolu matul 30 kilomètres. Te Ngaabu itam soxna la fa doon wuti. Jàpp naa ne benn tukki boobu la mas a tukki bu dul loolu. Su ko weesoo, maanaam daara ji mu nekk, xamut leneen lu dul daara moom. Dégg nga, am na ko ma àndal nii, wax na ma ne bis ba mu fa demee di ko seeti, fekk na ko ñu maanaam ñu indi ab jakarta, nit di ko ci ñaanloo, mu koy laaj na ko ndax lii nit mën na cee yéeg muy daw wala déet. Nga xam ne loolu sax xamu ko. Téléphone yii nit ñi di yor tamit, bi mu ko amee ak léegi, maanaam matul 4 at. Maanaam la yor téléphone. Dégg nga, nga xam ne maanaam du caagi ne dafa demut fenn, xamul lenn lu dul daara ak alxuraan. Te it wax naa la 1987 la judd, boobaak léegi 35 ans lay doon. Kii nag mooy sëñ Modou Lo Ngaabu. Moom mooy turandoowu sëñ Modou Lo Ngaabu maneen mi ci des. Sëñ Modou Lo Ngaabu Mooy kilifa gu mag gi nag, mooy sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag mi.
Kii mooy kilifa gi.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Suñu sëriñ la. Léegi nag sëñ Modou Lo Ngaabu mii may wax nag mooy ni ñu ko tuddee. Bi 1987 ak léegi, sëñ Modou Lo Yàlla def na jàng na fi alxuraan ba xam ko, ba jàng fi xam-xam bay jàngale. Ubbi na daara joo xam ne mi ngi ki def plus de 300 ba jëm 400 personnes. Maanaam moyen 400 personnes yu néew daal. Ñi ngi foofu di jàng alxuraan. Xale yi ñuy jàng tamit amu ci kenn koo nga xam ne da nga yalwaani wala ngay maanaam fay dara. Doo fay, doo yalwaan, doo def dara. Moo yor seen dund ci lépp, di fay jàngalekat yi, di def lépp. Fii may wax ak yow nii, tabaxaatoon na jeneen daara joo xam ne moo fi mu doon tabax, moo fi daara ji nekk soréewuñ. Daara jooju ñu ngi ko estimé woon ci 500 personnes yu fa war a nekk, te ab hôpital bu ndaw day nekk ci biir. Hôpital boobu waa dëkk Ngaabu moo ko taxoon a jóg ak di faj 1000 donga yi mu yor ci biir daara ji, nga xam ne ku ci tawat da ngay dem ci biir hôpital bi ñu consulter la. Maanaam projet boobu la nekkoon, tabax na ko ba mu sori nii. Maanaam xale bu juddu 87 nag, maanaam mën a doxal loo xamante ne da nga jàngal lu mu néew néew junniy doomu aadama. Maanaam di sonn ci ñoom, di leen faj, di leen defal lépp, amul lenn loo xam ne di nga ko génn di ko wuti fenn. Loolu moom lu palpable la, ku dem di nga ko gis. Lu wér la. Xale boobu maanaam nga xam ne ci aasam, aas la boo xamante ne ci yii ñu koy tuumaal ci la toll nag. Ndax ñi maaseel ñëpp ci yooyu lañ nekk. Sori ko ak gàttub tànk. Maanaam moom ci loolu laa ko xamal. Waaw, dëgg la nag.
Ah, temps bi de xanaa. Waaw, baal ma gàttal ko foofu. En tout cas daal dama doon def benn baal ma rek Sa Ndiogou, dama doon def benn témoignage bu ndaw rek pour wax ne Serigne Modou Lo mii, maanaam ñi ëpp fulla mu mag mii ñu affiché ci télé bi nii ngeen di ko gis, muy sëñ Modou Lo Ngabou mii, fulla ak yar ak fayda ak am personnalité. Touba moom li muy yaatu yaatu, nit ku ko fa gën a def, wax dëgg Yàlla bëriwul. Te it bu jëlee nit jàngal ko, yar ko, jàpp naa ne fulla ak fayda ak lu mel noonu rek la ñuy xaar ci moom. Te Sëriñ Modou tamit, wax dëgg Yàlla, ak lu ko nit mën a waxal, ah, jàngale alxuraan ak sonn ci nit ñi ak amal njariñ, maanaam yoon wi mu bokk, ndax mi ngi formé ay doomu aadama, loolu lañ xam ci moom. Amaa nag yeneen yi ngay wax, ñuy wax yépp nag, du xaj ci temps bi, waaye daal na ngeen jàpp ne ni ngeen ko jàppee, maanaam demeewu ni. Te man Yàlla am na lu ma ci xamal. Ndax bis bi mbir mi xewee, donte man fréquenté wu ma leen, bis bi mbir mi xewee, Yàlla dafa dogal laa ko yëg, ma téléphoné ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi séqaloon wax ji, ne leen maanaam lii ak lii dafa xew. Ñu ne ma waaw. Ma ne leen ah, man de damaa bëggoon ngeen ma ñaan leen ci Yàlla ak yenent bi, lii ngeen jël ko def ko mbir moo xam ne ci suuf ngeen koy teg. Dégg nga, ba ñu d'accord nante ak man ak ñoom ci loolu. Ka ma doon waxal mi ngi tudd Xaadim Mbeng, mosuma ko gis sax, waaye jot naa ko téléphone, wax na ma ak moom. Bañ naa waaw, li réeroo la, jeex na, jeex na. Lu mat weer lu ma lay wax ni jiitu na tabaski ga. Dégg nga, suñu wàññi ko waatee mbir yi mujjaat fii, day mel ne maanaam pexem saytaane la rek, waaye daal dañ jàpp ne ni ñu ko jàppee ak ni mu demee bokkut, te man am na lu ma ci xam.
Jërëjëf Cheikh.